Ndeysaan mi ngi noonu grand combat, grand combat, grand combat. Ndeysaan mi ngi noonu grand combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Pape Robo dugg si na, mi ngi noonu, mi ngi noonu di dugg si moom Pape Robo. Waaye Abdou Gueye dugg si na bu yàgg. Nee naa la diggante Yëmbal la ak ki nga xam ne moom mooy Tëngéej. Ndeysaan xale yaa ngi noonu ndeysaan, nee naa la dañuy làmb. Ndeysaan Kosu Mor Fall ngi noonu. Bale bi xanaa.
Pape Robo ngi noonu.
Bale bi mu ngi bale stade bi. Ba bokk na bale Diop 1 ba. Diop 1 nag mooy ñëw di bale stade bi ba mu ci.
Bu bale ba gaay am na bale bu gaay yoroon.
Bu ñu yoroon fan.
Bale bu bi gaay ñi waa kii.
Ah Ah jub jubal jubanti.
naan jub jubal jubbanti. Baadu bale bi la
Ndeysaan mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Pape Robo ak nga xam ne mooy Abdou Gueye ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Xale yaa ngi noonu ba léegi ndeysaan, nee naa la ñuy làmb. Kosu Mor Fall a ngi noonu. Moo indi ki nga xam ne
Yàlla teg si yoonu jàmm mu dem ak jàmm dem ak jàmm.
Nee naa la waa Yëmbal.
Beñe bi moo war a dem Souleymane. Sama beñe bi moo war a indil MMA ba lu xew Côte d'Ivoire. Ma nga noonu fi mu toll nii 18 heures lay départ.
Beñe lan la?
Sama beñe bi mooy Nogay, maa ngi koy
Ah kon yow Nogay ngay ñaanal, Nogay ngay woowee beñe.
Mooy sama beñe bi.
Waaye kooku kay moo raw beñe sax.
Loo ko yónni Côte d'Ivoire.
Kooku loo ko
maa jëlal MMA bi fa am.
Kooku loo ko tuddee?
War na faa xeex.
Kooku loo ko tuddee?
Beñe bi mooy sama beñe bi moom Nogay.
Kooku sama noonu la, loo ko tuddee?
Koy ñaanal dem jàmm dikk ak jàmm.
Mi ngi noonu présentation grand combat, grand combat ba nekk noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Diggante ki nga xam ne mooy Pape Robo ak ki nga xam ne moom mooy présentation grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Ngeen gis noonu. Waaye bu leen fàtte le 21 mai ndeysaan, Amadia production moo ñu fi woo. Grand combat bi di dox si diggante ki nga xam ne moom mooy Mbaye Difoncé numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy waaw waaw mooy réew mi. Réew mi ndeysaan Pape Robo ngi noonu yëkkati na loxoom. Nee naa la 21 mai Amadia production moo ñëw, waaye combat spécial ba ndeysaan Amadia numéro 2 la ak Siteu Faramaren ndeysaan. Kooku Amadia production moo ñu fa woo. Waaye combat baa ngi noonu ci biir géew bi, grand combat bi. Pape Robo ngi noonu ndeysaan di wax ak kosom. Muy joxe dernier réglage yu mujj yi ak galaaj yu mujj yi. Waaye Abdou Gueye tamit mu ngi na la may seen ndeysaan. Muy wax ak ki nga xam ne mooy kosom moom tamit. Ñuy joxe dernière consigne yi ndeysaan. Nee naa la il est 17h54 minutes. Tey 18h jotagul sax ndeysaan, grand combat bi ñu koy waaj a sifflé tey combat yee gaaw. Waaye Pape Robo la la xëppoo nii. Cey mbëri lu ne lañ la ñu xëppalee.
Pape Robo bii day ci raw ay gàllaajam doy na waar.
Pape Robo day lamb xam naa.
Di lamb de.
Day lamb ayow yow après mooy loolu yow. Sama boy. Tey nee naa la Yëmbal dafa xew. Tey nee naa tey seen tey moom seen xale yëpp am ndam ndeysaan. Entre Yëmbal ak Buun. Waaye salax yaa ngay dàqee, waaye ba léegi ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ñu ngi noonu. Arbitre bi pare na, mu ngi leen di woo.
Production moo ñu fi woo.
Badiane production. Cey Pape Rebo ba léegi pareegul. Na sóoraale temps bi.
Mais Souleymane, loo si mën ci dégg, 17h35 moo jot.
17h55.
55. Damaa juum.
Waaw waaw. Tey nee naa combat yi dañoo gaaw. Tey combat yëpp dañoo gaaw.
17h55 moo jot.
Est-ce que am na benn combat bu ci dem bii temps? Amul.
Déedéet, amul.
Moo tax.
Te kii tamit adversaire am ñëw.
Waaw, ak combat spécial bi nga xamee.
Adversaire am ñëwul.
Waaw, adversaire am ñëw, loolu tamit da ciy joué. Waaw, mi ngi noonu ñuy fomp moom Pape Rebo.
Abdou Gueye, Pape Rebo.
Bettu ma woon ndax soo mi xëppoo woon, xaw ma soo lu xëppoo, xaw ma lu mu xëppoo. Sa Thiès. Saa bu ndaw tey poulain mooy bëre moo tax.
Tey waa Yëmbal ma ne seen yaram tàng na.
Tey yëmbal naa xew la ndeysaan.
Ndeysaan Mor Fall ngay pomp rek xanaa lim di woo sànq.
Mbër bi nee naa la lim diwoo moo niin. Munu see ñàkk.
Sànq la tuuti.
Ah, duuti la xëppoo.
Xaw ma mboroxe la, xaw ma lan la.
Mbëri daal.
Li mu diwoo sànq moo tax mu nii foofu.
Mbëri daal lu la ñuy xëppoo.
Nga dem togg soos.
Ay waay ji.
Lay laaj ñàkkata nga sottee ko.
Man daal jaaxal nañ ma.
Def na li ko sax.
Wala lañ naan wax yëmbal ki digg ñànkatang balaa dëkk soo bi wër ma moo taxit.
Noonu la ko defee. Yére la banal soosam daal sotti ci kawam. Ay sa yëmbal a ngi Pape doomu Tëngéej bi moom tamit.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Di def son retour, est-ce que toogu 5 ans yu mu bëriwul wala 3 ans la?
Kan si Abdou Gueye. Waaw, Abdou Gueye gëj ñaa bëre ndeysaan.
Ñaa bëre.
Moom gëj ñaa bëre ndeysaan.
Da ngay testé waat ba xam ni na ba tey.
Kon tey day marqué retour am wala lañu ñu xool ba xam tey day marqué retour am wala du ko marqué.
Jar naa bàyyi xel.
Waaye bu leen fàtte le 24 mai Diender production moo ñu fi woo tamit.
Ndeysaan diggante vite fait bien fait.
Vite fait bien fait ak ki nga xam ne mooy Cheikh Super Jamono.
Maam àll bi.
Mbaam àll bi.
Ay Souleymane le 24.
Le 24 dina doy waar.
Ay le 24.
Le 24 février ak Diender production.
Yee le 24.
Ndeysaan, waaye ki nga xam ne tamit Dame Suger war na faa bëre. Ndeysaan, waaw waaw. Waaw, daa mel ne Europe Pape Rebo pare na ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Mi ngi noonu ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu, sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Il est 17h57 la arbitre sifflé grand combat bi. Tey nee naa la combat yi dañoo gaaw. Pape Rebo moo ñëwoon ginnaaw.
Pape Robo ak nga xamante ni mooy
Abdou Gueye wala moo féete gauche. Pape Rebo féete ndeyjoor.
gannaaw féete ndeyjoor.
Ñoom ñaar ña ngay leetoo demee saako ya.
Nekk diggante Tëngéej
Saako yi nee naa la fekkiwul kenn.
mooy Yëmbal, jege nañ saako ya de.
Diggante Tëngéej la ak Yëmbal.
Diggante Tëngéej ak Yëmbal.
Attention, ñoom ñaar ña ngay leewtoo.
Seen diggante dër bi la ci match yi.
Ci derby la ci mas yi, waaw.
Xaw ma nag ci làmb ji fan.
Non, lamb ji dina doon derby.
Daa mel ni ay xarit lañ de, am dër bi la.
Ndeysaan, arbitre yaa ngi wax ak ñoom.
Abdou Gueye moo ñu wan.
Waaye entraîneur yi ku ci nekk yaa ngi wax sa mbër naa ko tourneel. Demal côté bii, demal côté bële.
Est-ce que lii làmb tegtal?
Waaw waaw, mi ngi noonu.
Ay ca Pape Robo, Abdou Gueye.
Attention, ñoom ñaar.
Abdou Gueye ngi dox ci kawam diggante Pape Robo
Abdou Gueye.
ak Abdou Gueye. Ndax làmb dina
Arbitre baa ngi wax ak moom, nee na ko taxawal nga bëre.
comme ñoom ñaar koo ci waxal mu ne làmb waxul dëgg. Est-ce que tey làmb dina wax dëgg kon?
Ñu xool, attention.
Féete a Pape Robo daa mel ni ñam na ko léegi. Pape Robo, Abdou Gueye.
Pape Rebo, Abdou Gueye, ñoom ñaar ña ngay demee saako yo demee wet.
Abdou Gueye ña ngay demee sax.
Lan mooy xew?
Abdou Gueye, Pape Robo.
Attention, door na ko.
Abdou Gueye door na ko mu génne benn tànk, dooraan na ko mbaadu kaawo.
Door na ko mu génn. Attention, waaw waaw. Laa ilaaha illallah.
Abdou Gueye xool xale Tëngéej ji.
Xale yaa ngay bëre.
Naka de xeex bi ci moom ba tey.
Ndeysaan.
Avertissement Robo.
Avertissement.
Avantage pour nga xamante ni mooy Abdou Gueye.
Avertissement, attention.
Doxaat ci kaw.
Arrière na, génn saako ya wala day génn dugaat.
Saako ya day génn wala du génn.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Daje nañ, daje nañ.
Dajante nañ. Placage mooy na. Lan mooy xew?
Dina ko daan. Lii lan la?
Lan mooy xew? Attention.
Dina ko daan.
Abdou Gueye, Pape Rebo.
Abdou Gueye, Pape Robo. Ña ngay jàppante ngemb.
Abdou Gueye, Pape Rebo, attention.
Robo.
Lan mooy xew?
Abdou Gueye, Pape Robo.
Demee nañ suuf ñoom ñaar.
Fi nga toog baaxul.
Demee nañ suuf.
Abdou Gueye, Pape Robo.
Abdou Gueye, Abdou Gueye, Abdou Gueye, Abdou Gueye lan la bëgg a def?
Abdou Gueye nag doole ji ëpp na tey. Tey doole ji ëpp na.
War na ko ndomba.
Door na ko ndomba, dina ko daan.
Penalty jeexagul wala daan na ko, daan na Quatre appuis.
Daan na nga xamante ni mooy Nee naa la marqué
Daan na ko quatre appuis ndeysaan. Laa ilaaha illallah.
marqué son retour Abdou Gueye ak nga xamante ni mooy Pam Rabo.
Grand combat baa ngi noonu jeex na. Jëlal ma loolu. Attention ndeysaan.
Ndam la ñibbi na Tëngéej, ndam la ñibbi na Tëngéej,
Lamba ja ñibbi na Tëngéej. Attention ñoom ñaar.
ndam la ñibbi na Tëngéej,
Abdou Gueye ndaanaan la.
Laa ilaaha illallah. Abdou Gueye ngi noonu.
Tëngéej, ndam la dem na Tëngéej. Abdou Gueye ngi noonu, marqué son retour.
Abdou Gueye ngi noonu ndeysaan. Combat baa ngi noonu ndeysaan.
Fu gëjee woon tey mu ñëw wane boppam, macha Allah.
Wane na retouram ndeysaan. Da ko wër ndooma ndeysaan.
Yéen idée lay
Waaw waaw, quatre appuis am na. Quatre appuis am na ndeysaan, mi ngi noonu.
am na bu
Boobu nekkoon grand combat bi ndeysaan. Ndeysaan Pape Abdou Gueye ngi noonu. Borom Tëngéej. Ndeysaan am na ndam.
ay mbokkam
Am na ndam lu rëy ndeysaan. Combat baa ngi noonu ngeen koy xoolaat. Ndeysaan action baa ngi noonu ngeen koy xool. Ndeysaan loolu moo nekkoon grand combat bi.
dañoo mobiliser sax.
Tey nekkoon journée bi nga xam ne Badiane Production moo ñu fi woon ndeysaan.
Malick Abdou Gueye gañ
Kon tey journée.